Waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Tës bi laaj sama papa ji. Nee na moom 65 ans la am.
65 ans.
65 ans.
Waaw.
65 at.
65 at.
Waaw. Muy labat ab xale bu jigéen boo xam ne.
Maanaam retraité na ba am 5 at.
Waaw.
Xale bu jigéen bi lu mu am?
Nee na xale bu jigéen bi ci atam, mi ngi ci diggante 25 jàpp 30 ans. Duggaguma ci problème bi de.
Non, may pas lu muy seq ak âge moom.
Lu nu seq tamit.
Duggaguma ci problème bi de. Xale bu jigéen bi nag moo tooñ paa bi.
Comment?
Dañoo séq mbëggeel ñoom ñaar. Déglul bu baax a baax a baax. Dañoo séq mbëggeel.
Ñoom ñaar.
Maanaam dañ doon génn.
Dañu nobante.
Ñu génn ay mois. Jég ba sàgg relation bi arrêté. Ñu xëy suba, xale bu jigéen bi woo paa bi ci benn numéro free. Ne ko damaa bëgg ñëw sa kër seet si la, maanaam ñu bàyyi lépp mu sedd.
Non.
Paa bi ne ko waaw.
Attends, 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 man comprendre ma de. Lan moo tax ndaw si oo ko ni ko nañ sedd? Dañoo xuloo woon wala?
Dañoo xuloo woon, bàyyinte lu ma 2 mois nee na. Xale bu jigéen bi nag woowaat ko ne ko dama la bëgg a seet si, xam naa pour juboo am.
Ba ko piège.
May paa ne ko d'accord, ñëwal ci kër gi. Ba mu ñëwee ba ci buntu kër gi, woo na paa bi ci numéro free bi. Paa bi ubbi buntu bi, mu dugg. Ñoom ñaar nag ñu waxtaan ba yàgg. Ñu kii daal tàmbali daal.
Nekk ci Waaw, di fàttaliku.
di kii.
Ndeysaan.
Bi ñu ci nekkee nekk ba yàgg, xale bu jigéen bi ni may paa dama bëgg naan café.
Waaw.
Yaa ngi dégg bu baax. May paa dem defari ndox mu tàng ak café ci taas, ñëw jox ko. Xale bu jigéen bi nag defaral boppam. Ba mu jëlee dafa mel ni ku guux. Ndeke guuxul. Jox paa bi ne ko yow it naanal. Paa bi naan guux.
Ndeysaan.
Guuxaat, teg café gi, moo soxna si ñu continuer waat.
Nekk ca.
Ba yàgg nee na gëmmentu jàpp ko. Gëmmentu jàpp ko, may paa nelaw.
Te ña nga ca woon mu jékki-jékki nelaw.
Kon ndaw si daa yowoon sunguf. Da koo drogué.
Da koo drogué.
Très bien.
May paa nag nee na yeewu na ay 1 heure du matin.
Très bien, ma fille.
Dem tuuri ndox.
Très bien, ma fille.
Ñëwaat ci lal bi.
Très bien. Ana ab booba?
Ba mu yeewoon nag, mbir mi li ma lay wax nii, neen ay tisbaar tàkkusaan la amoon.
Ba 1 heure du matin nga ne.
La njëkk yeewu.
Waaw.
Léegi ndaw saa ngi ci wetam.
Déedéet, moom bàyyiwul xel loolu, dafa yeewu fekk gëmmentu gaa ngi ko jàpp, mu tuur ndox ñëw tëddaat continuer nelawam.
Paa bi gëmmentu na woon de.
Ba mu yeewoon nag Alaaji la gis ne 65 000 ya mu fa waroon fayee location, ndaw si nee na ko tungaañ yóbbu.
Paa bi drogué dañ ko.
65 ans, 65 000.
Fii nag la tës bi commencé, Alaaji.
Ndokk yàlla nag.
Alaaji, fii la tës bi commencé.
Ndokk yàlla.
Ndax ba mu plainte nag gendarmerie, moom kalaame ndaw si indi ko fi, kalaame gendarmerie moo ko fi indi. Ndax nee dañoo war teg ndaw si loxo.
Ah non non.
Te dugg ak génn gi bari na.
Koppar gën dee de.
Ah Alaaji.
Koppar koppar ba dem moo gën bakken ba dem.
Kalaame gendarmerie ko fi indi de.
Na firndeel ni ndaw see ko drogué benn. Mënu ko firndeel.
Firndeel na ko ndax nee na taas ba da ko yóbbaale.
Ndaw saa yóbbu taas ba.
Problème bi mooy.
Taas bi mu yóbbaale, gendarmerie dañoo moo tas pour mën a.
Ah mais ñoom ñaar dañ daan génne ko ne offre ko woon taas ba.
Nee na taas bi yóbbu na ko Daal dinañ koy xool ba pare.
Ah, yooyu mi ngi ci kon.
Alaaji, il faut nga déglu ba pare pour ñu mën commentaire. Il faut nga déglu, Alaaji.
Non, il faut mu am commentaire.
Parce que puce ba nga xam ne ci la bëggee ñu jàppe ndaw sa sax, puce ba ndaw sa identifié wu ko. Kon gendarmerie mënul am certitude ne ndaw see ko woo.
C'est ça.
Waaye moom nee na gendarmerie war nañ mën a am enregistrement appel bi.
Ah, fu ñu koy jëlee?
Nee na Sonatel.
Est-ce que cas boobu jar nañu def réquisition?
Def nañ réquisition.
Mais est-ce que jar na ko?
Réquisition, est-ce que day génnee appel? Day génnee audio li ngeen wax. Paa bi nag nee na loolu amul ndax ndaw si da ko piège. Ay ca ñu déglu première partie.
Brigade laa ñëw pour dénoncer ko ah.
Non, d'accord, c'est bon, foofu baax na. Léegi lan moo waral waa histoire bi? Léegi fan la jógee histoire bi?
Histoire baa ngi jóge si benn ndaw su ñëwoon seet si ma, benn jigéen magum jëm la ah, ku ñëwoon seet si ma parce que dañoo xamante woon.
Da ngeen a nekkoon en relation?
Dañoo nekkoon en relation.
Ok, léegi bi mu ñëwee seet si la.
Bi mu ñëwee seet si ma, comme ni góor ak jigéen ku wéetee ah, ñu nekk daal ah, ba ci ni ñu nekkee noonu, benn moment mu ne ma moom ah dafa bëgg naan café. Bi ma mu ne dafa bëgg naan café, naa ko defaral café.
Boobu seqagu leen dara. Boobu laala goo ko, defagoo ko dara. Seqagu leen dara daal.
Boobu temps comme xam nga góor ak jigéen bu ñu wéetee comme ni ñuy raayanteeg yooyu nañu waxante rek quoi.
D'accord.
Mais eggaguñ nag ci jëflante.
Passé gu leen à l'acte.
Ah, passé guñu à l'acte, mais boobu temps laal.
D'accord, mu ne la dafa bëgg café quoi.
Waaw, ba mu bëggee café, ne ma may ko café, ma dem indil ko ndox mu tàng ak café.
Mu defaral boppam. Bi mu defaree boppam, def ko ci benn kaas nii, defar ba pare, ah, mel na ko ci naan tuuti. Après jox ma ne ma yow tam naanal tuuti. Ah, man tamit ma jël café bi, naan kaas bi, naan ci ñaari guux. Mais ma naanee ñaari guux, teg ko ci taabal ji nag foofu ci wetu lal bi. Ah, léegi après bi ma ko tegee ba pare, léegi ma continuer, ñu nekk ñun ñaar, ah, di kii rek, di kii.
Di fo.
Di fo, voilà, di fo. Te eggaguñ nag quand même ci kii bi. Ci moment boobu daal laa xamatul fu ma nekk. Tourné naa daal ba ma yeewu ci ay nelaw, ba ma yeewoo ci ay nelaw gis, ah, ay 1 heure et quelque du matin jot.
Parce que ndaw si le soir la fa duggoon. En plein jour bi.
En plein jour la fa duggoon, ay xam naa boori ay takkusaan wala yooyu.
Bi nga yeewoo nga gis
Ma yeew ne gis ne guddi na, ñëpp tëdd nañ. Waaw, moom dem na. Ah, mais comme dafa fekkoon ma saf pour ndox noonu ak ni ma gëmentoo, ma dem pour ndox ba pare rek, kon ni ñëwaat continuer tëdd. Bi nga xamante ne continuer naa ñëwaat tëdd ba ma ne continuer di nelaw ba bët set. Bi bët setee léegi ci laa tourné xool sama affaire bi, xool sama bagage yi, ma gis li ma njëkk a def mooy dem seeti ah xaalis si 60 000 francs boo xam ne moom laa waroon fay néeg bi may loué foofu.
Ndaw si da koo yóbbu.
Ndaw si yóbbu na sama 60 000.
D'accord, léegi ci nga porté plainte nag.
Ci noonu, waaw, après nag ci laa porté plainte, ma dem gendarmerie. Comme sorul fa ñu nekk, ma porté fa plainte contre ndaw si le 7 juillet. Le 9 juillet ñu ne ma naa des le 9 juillet, ñu boole ma
ak benn enquêteur.
Enquêteur ba, ah, léegi laaj ma, ma wax ko yëf yi ni mu demee yëpp, ah, jox ko numéro ba nga xam ne nag ndaw si daf ma ko ooyee woon, ah, parce que ndaw si ba muy ñëw daf ma njëkk a oo ci benn numéro boo xam ne ab numéro free la. Numéro free bi nag ne ma nag mooy, waaw, mooy numéro Tigo, comme ni ñu ko waxee numéro Tigo. Ah, ne ma numéro bi laa lay ooyee léegi, ci numéro bi lay waxtaanee ak yow léegi, parce que sama numéro bi dafa réer. Léegi nag bii laa lay ooyee léegi. Ndekete boobu pexe ba mu lal la. Waaw, léegi ba nga xamante ne ci jour ba mu ñëwee di ma seet si, ah, pour jëflanteeg man ci
numéro boobu woon na la si daal ñetti yoon ba bi mu egsee si buntu kër gi, si numéro bi la la Ko voilà, léegi bi nga demee police, enquêteurs yi numéro boobu nga leen jox.
ci numéro boobu la ma ooyee. Jox naa leen numéro boobu ak numéro ba ñu xamante ak numéro yi ma xam, ñetti numéro yi ma xamante woon ak moom yëpp, ak numéro boobu moom boole ko ci.
D'accord, parce que ndaw si tamit da ngeen a nekkoon en relation bu yàgg. Ça
Relation bi non du ay année, mais relation boo xam ne lu mu gàtt gàtt, waaw.
Jege na gàtt gàtt mën
na ay weeri weer yi, ay weeri weer daal.
Ok, te bi ngeen maanaam da ngeen a dem ba mu yàgg ngeen pause seen relation.
Waaw, dafa fekkoon Waaw, dafa fekkoon ñu posé ay relation, waaw, ay 2 mois.
pendant 2 mois.
Te comme man 2 mois yi man jéema ma ëpp jubóog moom, jéema ma ko si oo, jéema ma ko neexal.
Moom moo sàkkuwaat jubóo.
Moom moo sàkkuwaat jubóo nag, ci la ma ooyee ci numéro bu bees.
D'accord, si la ñëwee sa kër drogué la.
Waaw, ci la ñëwee drogué ma nag, waaw.
Ok, d'accord, léegi bi nga demee gendarmerie, ndaw si yóbbu na sa xaalis, wax nga leen ko.
Wax naa leen ko, voilà. Léegi gendarme bi ci boppam ne ma na sa xel dal, jox ma numéro moom ci boppam, ne ma bu subaa nag ma oo ci numéro bi, ah, dinaa la indi résultat. Ci suba sa laa ko commencé di oo, gendarme bi nangootuma uyu. Ma di ko oo, di ko oo. Boobu temps c'était maa ngi tàggoo woon nag moom le 9 juillet. Ma ko ni di ko oo ba le 19 juillet, ah, amatuma benn nouvelle am. Léegi la démarré sama bopp ba foofu pour seeti nag ay kilifaam. Ba ma ñëwee, benn waa ji ñuy wax major moom moo présenté wu comme ku fa nekkoon jamono yooyu di jiite. Moom lañ ma booleel, ma dem. Ba ma demee ci kooku, ma expliqué ko nu mu demee ba pare indaaleel ko café bi, parce que café ba na ma façon bi ma nelawee.
Kaasu café ba.
Kaasu, waaw, kii, waaw, kaasu café ba. Parce que dafa desoon, ma demoon ba bëgg ko tuur ba ci yàgg sama xel ne yar yow façon bi nga xam ne bàyyi naa fa li ma nekkoon ak ndaw si ba ci yàgg tuur rek nelaw, ah, ba bëri seet affaire bi ni mu demee, affaire bi xam ma ne daal kon am na lu si rax. Noonu laa xamee ne am na lu si rax. Léegi nag ma denc café ba. Ba ma delluwaatee nag laa ko yóbbul nag, ah, commandant bi jox ko ko. Commandant bi ne ma teg ko foofu, ku ñuy wax major la.
Ok, parce que ki nga xamante ne nii moo la njëkk a déglu, maanaam kooku dafa amoon pause, dafa demoon amoon repos.
Loolu la major wax ba ma ñëw, loolu la wax ne daal moom lañ moo ne ma bureau commandant bi mu ne ma waa ji dañ ko may repos ay fan nii ndax dafa am benn dëj.
D'accord, après loolu.
Après loolu nag bi nga xamante ni loolu tamit ma toog di 19 boobu, jour boobu ba ma waxee seen chef boobu le 19 juillet, ma toog ba le 10 août, aw ma benn xibaar ci ñoom. Ah, waxatuñ lu ci jëm. Ma insisté, su ma ooyee waa ji ci boppam, enquêteur bi moom du ma nangoo wax wax ju leer. Ah, lu may naan, ah, réquisition la ñuy def ak ñu ngi xaar résultat yi. Ma xam ne kii daf may wóor-wóorloo.
Parce que loolu tam man yàlla def naa am na lu ma ci xam.
Parce que yow da nga jàpp ne boobu maanaam dafa dégganteeg ndaw si après moom.
Waaw, sama xel mu ngoog commencé na jàppalu ne lii.
Xanaa ndaw si moom maanaam na ma oyof sër la.
Waaw, genre ah, xam nga loolu fekk ma ko muy oyof sër ak keneen, mais en tout cas ci jikko yi daal.
Yow li nga xam ci moom yow.
Waaw, ci am na liberté am daal. Mooy
yow man ndaw si yéen ñaar mën ngeen seq relation sexuelle.
Seq nañ, waaw, seq nañ ko ci lu wër.
D'accord, léegi continuer.
Seq nañ ko ci lu wër, ah voilà. Léegi nag te moom tamit am na liberté am, dëkkaloo ay kilifaam, par exemple papaam wala yaayam. Waaw, donc fii mu nekk nii. Mag la. En tout cas fa muy dund daal am na fa sañ-sañam.
Yow mës ngaa dem seeti ko moom fa mu nekk?
Comme man amoon benn jafe-jafe comme góor ñu bëri rek, bu jigéen ñooyu ci ñoom dañ leen yombal lu bëri, ah duñ dem doo utu doo jéem a nekk di làmbatu.
D'accord, loolu leer na, continuer ci kii bi.
Alors nag léegi nag bi nga xamante ne nag léegi dem nañ ci affaire boobu, yëf yi tene du avancé. Ah tey kañ waxoon ne ki nga xam ne mooy chef bi, wane ne moom mooy chef bi foofu ci gendarmerie ba, toog naa le 19 ba boori ay le 10 yooyu munu joxuma benn xibaar. Ah waa ji ma di ko aussi téléphone muy wóor na ko man ci laa nag ah ma téléphoné commandant brigade prévôtale bu gendarmerie Congo. Waaw, brigade boobu normalement ci li ñu wax moom mooy ki nga xam ne mooy àtte ah bu fekkente ne civil. Ba ma ko ooyee insisté ba insisté, ah wax ko ni mu demee yëpp, ah mu moom ci boppam daf ma njëkk wax ne moom dama wax ko ba commandant bi, ma ne ko commandant boobu mënatuma ko wax parce que wax naa ko te le 19 juillet ba le 10 ba le kii ba le 10 août, 8 août 10 yooyu moom waxatu ci dem kon foofu mënatuma fa dem. Mu ne ma kon bon léegi da ngay dem nga ñaan audio kii nga ñaan wax le commandant de la compagnie de Dakar. Commandant de la compagnie de Dakar mooy ki nga xam ne mooy chef.
Brigade yi nekk Dakar fii.
Brigade yi nekk Dakar yëpp.
Ok, ci nga dem ci ñoom nga
ci laa dem ma clamé leen foofu. Ba ma demee clamé leen, ñu boole ma ak benn ku ñuy wax.
Garaawul, benn femme.
Benn lieutenant.
Jigéen la.
Ah lieutenant jigéen bi nag ba ma waxee ak moom, wax ak moom, wax ak moom, moom moo oo nag léegi ah waa gendarmerie. Ba mu ooyee wax ak ñoom la muy wax ak ñoom ba pare ne ma nag bon bu ëllëgee na nga dem nga dellu foofu ci brigade ba, boole naa la ak ki nga xam ne moo fay commande ku ñuy wax.
Mooy commandé.
Benn adjudant boo xam mooy.
Mooy commandé foofu.
Commandé foofu.
Ok, bi nga demee gis kooku.
Léegi ba ma demee gis waa ji njëkk na ma na njëkk na naqarlu pourquoi man maay dem di leen di clamer ji foofu.
Parce que après da nga ñëw mu dal sa kaw ne lu tax nga leen dem di leen boole.
Di leen clamer ji, waaw. Man wax jooju tontu ma ko ci. Dégg nga, man di ko déglu ci après léegi ah ci la jëlee ne ma bon léegi café bi dinañ yóbbu seeti ko, dinañ yóbbu oto laboratoire police ñu seetal ñu ko café bi ndax am na lu ci nekk wala lu ci nekkul. Léegi réquisition bi dinañu envoyé léegi réquisition Sonatel pour numéro yi ngay wax nii ñu xool ah.
Ak femme yow waxoo leen femme bi fan la dëkk.
Femme bi aussi moom ah ñoom comme ñoom bu ñu ko ooyee di ko jot te man xaw ma femme bi dëkk ah léegi femme bi moment boobu bu ñu koy oo moom femme ñoom femme bi ñoom ñeneen ñoom mënatuñ ko jot. Léegi nag ci la ñu enquête aussi, ñoom am nañ seen ay systèmes yoo xam ne suñ ko enquêté dinañ fexe ba femme bi moom ah dina génn par force. Voilà, ci lañ jël nag numéro bi nga xam ne moom mooy numéro bi nga xam ne femme bi ci lay ootante ak ay nit ñi en général ah. Léegi numéro boobu ci la ñoom ci la ñuy toppee nag dem ci seen kii xool ca ba gis ci sa am nañ seen ay pexe yoo xam ne suñ ko defee femme bi ci la xam naa nag ci la après femme bi génn par force. Te loolu ñu jox ma benn ay fan ne ma na nga fi jaar, na nga fi kii, ma toog di leen déglu ba di leen rappelé nag, di leen soññu parce que waa ji ci boppam borom enquête bi ah dama koy soññ te loolu yëpp moo ngi ci sama biir téléphone.
Yow li ngay wax nii yëpp yaa ngi preuve yi.
Maa ngi preuve yu leer naa ñi la ma ko téléphoné ma xamul parce que ah téléphone yeeg ay jours yi ma ko téléphone waxtu ma ak la bu dee tamit ay message yi ma ko envoyé, loolu yëpp dafa leer ni bëccëg mu ngi ci sama téléphone te am na sécurisé naa ko aussi pour en cas sama téléphone bu réeree wala dara ci am na feneen.
D'accord, loolu leer na.
Voilà.
Continue.
Léegi nag noonu ñoom ci seen bopp ah dégg nga bi nga xamante nag ñu njëkk ma indil nag bañ toogee ay fan rek lu yàggul noonu ay 5 fan 6 fan ah waa ji gendarme bi ooma ne ma am na lu xew lu bees. Ma ñëw ci la ma commandant bi ki nga xam ne mooy adjudant bi fay commandé ci jamono yi, adjudant bi génne benn kayit wan ma ko ne yëkkati ko ne ma kayit bi en effet ne ma effectivement résultat bi ñëw na te résultat bi wane na sax ne yow liñ la naanal moo gën a garaaw sax ay simple café kii rek, am na leen lu gën a garaaw lu ci rax.
Maanaam lim la drogue bi mu la jox nga naan. Drogue bi dafa fort.
Drogue bu fort la ma jox. Waaw, léegi loolu la wone léegi nag.
D'accord, ci preuve yooyu rek ndaw si dëri la def ci preuve yi nga wax.
Waaw, ci preuve yooyu loolu moom.
Jël xaalis bi ñëwagul.
Jël xaalis bi ñëwagul. Léegi nag pour ñun nag wóori ko ba gis ko ñu ne ma nag kon bon léegi nañ xaal léegi Waa Sonatel indi leen kii résultat yi, réquisition, parce que ñoom bu yooyu amee dañuy yónnee numéro yi, numéro bi man ña ma jokkool ak numéro yi ma leen jox ne moom la femme bi, ñu seet ak numéro femme bi ci boppam, ñu jëm a ñu jokkale. Am na lu ñu koy jokkale ñoom ci seen liggéey. Ah, bu ñu jotee résultat Sonatel. Sonatel jox na leen résultat yi. Résultat yi, ñoom fexe nañ ba jàpp nañ ci fa on nañ ci femme bi.
On nañ femme bi.
Ñu waaw, dama toog nag le mercredi, ah, passé mercredi bële, ah, léegi ci lañ ma oo nag ne ma nag léegi, ah, ndaw si du ci mercredi ba sax, ca mardi bi ci guddi la ma waaj yónnee ba ne ma moom bu subaa na nga ñëw parce que femme bi dina fi nekk suba. Ma ne ko waaw, femme bi dina ñëw aussi suba. Foofu laa njëkk a jaaxle. Ma ne ko waaw, mais yow, comme affaire yi ay drogue laa kenn xamul, est-ce que femme bi moom moo war a ñëwal boppam wala yéen ngeen ko war a jëli moom mu ñëw? Mu ne ma noonu, loolu yëpp en tout cas suba di nga ko fi ñëw, boo ñëwee 9 heures di nga ko fi fekk. Waaw, ci suba sama dem ba ma demee léegi ma fekk fa femme bi. Ba ma fa fekkee femme bi, ñu ñëw toog ah si bureau kii gendarme bi enquête. Ba ñu toogee fekk nañ fa sax waa ja nga xam ne moom la ñu ooyee major te wanoon ma ne moom mooy commandé jamono boobu, mu nga woon ca bureau ba ak beneen ndaw si ji beneen jigéen boo xam ne gendarme la moom tam. Ñu toog foofu léegi bi nga xamante kii ne ña fa desoon ci ay plaignants yooyu ñu génn xajal ñu. Léegi nag ñu ko waaj laaj ma, ma jox ko sama version. Léegi ma laaj ndaw si, bi mu laajee ndaw si, ndaw si ne ko kii li muy wax dara du ci dëgg. Ay man ay jamono ngi nii depuis le mois de juin dematuma foofu parce que dama fa mos a demoon benn bés mu di ma sàkku ba ne dafa ne ma kaay ma may la 15 000 francs ñu tëdd. Ah, léegi ma bañ ne ko nag man yow fi ñàkk fayda yooyu nekkul fii, man màgget mu toll ne yow xamul lu ma lay doyee wax xas ma ay yooyu ba pare ne ma daal ah man ca laa fa gëj ba tey. Waa ji ne ko ban date la woon, mu ci ban jamono? Mu ne ay le loolu sax ay le 3 juin la woon. Donc li muy wax naan le 4 juillet, loolu déjà ah xam nga ne loolu amul. Ah, dégg nga, waaw, waa ji naan ma waaw kon yaa dégg li mu wax. Femme bi ne na aussi boo gisee bu ñu ko doon oo du ñëw, ah saa ñu ko ooyee moom du jël, c'est parce que moment boobu day fekk muy liggéey te moom buy liggéey day fay téléphone am. Loolu yëpp man mënoon naa ko ci tontu ne ko loolu yëpp téléphone am daal yow mën ngeen vérifier ba xam heure yi muy oote ak heure yi mu dul oote. Loolu yëpp Sonatel moom bu leen joxee mun leen jox heure yi mu oote ak heure yi mu dul oote. Du moom mooy wax ay heure yi mu oote ak heure yi mu dul oote. Léegi ñoom ci seen bopp waa ji daal ne ma daal déglu déglu. Léegi ma ne ko noonu defal ndànk, defal ndànk, man dooma parax paraxee, laaj nga ma ay question, am na cër bu ma la war a jox, mais bu dee ci at ak at man mën naa la bàyyi, mais nag sa liggéey fi jox naa la cër, mais aussi doo ma ne ma naa la ne waaw ci loo xam ne góomu ko. Waxal li ngay wax ma déglu ma déglu. Ci la ñaari gendarme yi gis na affaire baa ngi commencé di lëj.
D'accord, léegi continuer.
Waaw, léegi nag bi loolu amee ñoom daal li ñu ma tiñalee ñooñu lañ demaat nag léegi ne ma naa ubbi commandant bi boo ci boppam. Foofu moom li ñuy wax naan ah munu ñu affaire baa ngi bugg a jaxasoo. Ñu ne ma ne naa dem ooy aussi commandant, ma dem ci bureau commandant bi ci boppam, toogaat ma moom wax commandant bi expliqué ma nag. Léegi maa ngi moom ak ndaw si ne ma nag léegi daal fi mu nekk ñoom li ñu gis moom mooy ah.
Ngeen waxtaan à l'amiable.
Déedéet, moo ñoom affaire bi ñoom mënuñ ko àtte parce que ndaw si wax na version, man ma wax version.
Mais ñoom
parce que ñoom nee nañ ñoom preuve Sonatel boobu ñoom mënul am solo ci ñoom parce que preuve bi mooy numéro bi déjà numéro puce bi kenn identifié wu ko, puce Tigo la bu ñu identifié wul. Ñaareel ba aussi mu nekk appel boo xam ne appel entrant la, c'est-à-dire appel boo xam ne dañ ma ko oo ci sama numéro. Ah, donc même bu dee sax.
Maanaam
firnde na ne numéro bi oo na ma.
Alaaji, en attendant alaaji ñu mën a xalaat ci naka la ñuy taxawoo suñu papa ji, ñu déglu deuxième partie bi ah.
Nañ ci déglu.
Ñu déglu ko ci meer.
Impression bi ma am mooy Mamadou Mansour Diop d'abord ak waa ji nga xam ne moom xam ci suuf ak ndaw si ci mujj gi, dañu am koo xam ne dafa am loo xam ne dañ ko dencal bu ko yebbil tey jii. Ah, loolu laa gis tey. Gisuma liggéey journaliste, gisuma liggéeyu xam-xam, gisuma lu muy nekk. Kaay ñu jël kii daggate ko yàq ko jeexee.
Père, loolu seen analyse la ñoom. Yow da ngay wax sa problème bi nga xamante ne ni moom moo la indi woon ci rajo bi. Parce que dem nga ba découragé, nga ne ma bu ma ko teg parce que dañ koo yéex a teg.
Waaw kay.
Am na lu ma la ci expliquer ci loolu.
Am nga ko expliqué ba
Mais d'après non, d'après yow, parce que ñoom ñi toog ci rajo bi ñoom maanaam seen analyse lañ doon joxe par rapport ak fait yi ñu dégg yi nga wax.
Mais pas egg ci saaga.
Non Léegi d'accord, léegi yow li nga wax su fekkee dafa am lenn.
Ci ay saaga la mujjee.
Ñu déglu père, da nga may déglu, ñu dégloon te ñu waxtaan.
Waaw, d'accord.
Maanaam ñoom bu fekkee ne dafa am lenn lu ñu wax ci seen xel d'après yow ni nga expliquer, ñoom ci loolu lañ sukkandiku di analyser. Léegi ñoom li ñu wax d'après yow d'accord ci, mën nga ci ñëwaat largement, maa ngi lay déglu.
Waaw kay.
Bul dal ci kaw kenn, waxal largement lu nga bëgg a wax.
Man li ma wax dafa yomb.
Fi mu nekk nii, ndaw si ma jote loon, ah, egg nañ ba gendarmerie Foire, si biir bureau commandant de brigade par intérim bi. Ñu toog maa ndaw si, ñu dend ci ñaari chaise yooyu. Commandant par intérim bi, comme bëggoo ko wax tur, du ma wax turam, laaj tay laaj ñu ba ñu laajee ma wax ko ni nga xam ne noonu laa gis, parce que xamoon na ko sax, mais dama gën a laajaat, ma leeral ko. Kon bàyyi ma woon li. Bi ma commandant bi ooyee.
Maa ngi lay déglu, continuel.
Amul ko, ah waaw.
Continuel.
Commandant bi ma laajee, ma wax ko ni nga xam ne moom la mbir mi demee, ba mu ko nekkoon ndaw si oo na ma ci àjjuma si 2 juillet à 20h43. Loolu yónnee naa la ko yow ci sa bopp, ci sa WhatsApp mu ngi ci. Voilà, capturé naa ko ci vendredi 2 juillet à 21h, à 20h43 la ma ndaw si oo ak numéro boo xam ne numéro free.
Père, baal ma àq, mais dama bëgg ñu avancer. Maanaam li nga xamante ne jotoon nga ko wax ci rajo bi ba pare. Loolu déjà nit ñi, àdduna bi ñëpp dégg nañ ko. Attends, ñu dégloon te ñëpp dégg nañ ko.
Merci, jërëjëf, jërëjëf.
Voilà, léegi nag maanaam da ngay ñëw ci li nga xamante ne ni par rapport ñoom ak li ñu wax tey, seen analyse ak par rapport dossier bi évolué na, avancé na mbala avancé wul, fan la dossier bi toll?
Parce que ñoom déglu nañu ma ci commandant bi, déglu nañu ma ndaw si, parce que ndaw si mujj nañ ko fexe ba ndaw si ñëw na wuy si gendarmerie. Ba ndaw si ñëwee, ma toog ak moom ak commandant bi. Commandant bi nag léegi def na enquête am ca la mujjee ca moom, la mu teralee fa mu teralee, dafa ne moom, ah, lii moom amul élément yi bu ko mun a permettre, ah, mu téye ndaw si, parce que amul, ah, lu ko wóor ne ndaw si ñëwoon na fa. Waaw, te comme nga amul lu ko wóor, moom mu ci téye ndaw si. Tey loolu moo tax ba nga xam ne moom ci jëmu boppam nag léegi en tant que commandant tamit, ah, mënatul wax waxi poson bi nga xam ne drogue bi ma fan kii ndaw si naan loo, ndaxte boobu temps comme wóoratul ñëw na fa, moom mënatul sukkandiku fenn, amatul fenn fu mu sukkandiku pour wane ne ndaw si ñëwoon na fa. Loolu nag boo commandant bi waxee, parce que xam na ne buntu boobu la amoon pour mun a rëcc moom boppam ci commandant bi, parce que li tax ma dina ko wax mooy commandant bi waa Sonatel, man xam naa mbiru ay tribunal ak xëccoo ki kenn xamul. Man li tax ma ñëwee def li ma def mooy que ne waa Sonatel ci boppam dañoo yore ay firnde yu leer ñoom ci seen machine yi. Seen machine yi moo leen may ñu ma demal si sama bopp ba foofu. Ba ma gisee waa gendarmerie di ma wër-wërloo, dañ lay wër-wërloo, ci laa mujj nag, ah, léegi man ma ne kon xaaral ma demal sama bopp, ah, ci kii Sonatel. Ba ma demee Sonatel, ñu wan ma ne ma yow man nga xool sa ay mbir, mun nañ la ko wan, mais amuñu droit rek jox la këyit, parce que këyit yooyu réquisition moom il faut gendarmerie def réquisition. Réquisition moom mooy tekki ordre la, ordre sañ sa bañ la. Boo jotee réquisition mooy par force da nga koy def, ndigalu buur ngay nekk boobu ba tax amatoo droit nga naan di wër-wërlu, da ngay koy def li la sant. Léegi nag comme ñoom dañu xaar nag réquisition, parce que comme affaire dafa xaw a kii yooyu doy waar, léegi ñu ngi bu leen waa gendarmerie bindee jox leen réquisition, ñu jox ko enregistrement yi. Enregistrement laa wax de, waxuma la comme ça waa ji li doon wax si biir ci wax lu ma xamul, parce que ñu bëri dañu koy wax di juum. Gars yi am nañ moyen, déglu, ñoom am nañ enregistrement yi waa Sonatel, mais rek da nga leen di laaj réquisition, ñu jox la la ma doon waxanteeg mba ndaw si, comme ça benn film booy teg rek wala si vidéo, loolu yomb na. Léegi nag ñoom, ah, jox la tamit la ñu kii. Léegi nag ndaw bu neexee moom mun na miin ne man, ah, kii bi kii bi kii moom ma ko, mais la ma doon waxanteeg moom, man mun naa la ko nettali fi ma taxaw nii ak lañ doon tontu wanteeg yëpp, man gisuma ko, parce que ñu ci ay machine la nekk, mu ngi sa Sonatel, mais ñuy taxaw nag di bëgg ñeme yàlla.
Père, yow lan ngay réclamer loo xamante ne nii gendarmerie defuñu ko?
Li may réclamer mooy na gendarmerie comme def nañ seen enquête, ñoom am nañ sax sañ-sañ ne ñoom man maa tooñ, am nañ seen sañ-sañ ne man magum ñàkk xelaat, magum saay-saay la. Ba tey mun nañ ko wax sax seen xalaat, mais nañu jox nag li ñu liggéey ba pare.
Yow par principe moo tax nangu woo dellu ginnaaw ci xeex bi nga nekk di xeex.
Principe ak lépp ngi ci, parce que ñoom de actuellement yoon moo leen sant, du mën naa leen ko sant, mais yoon moo leen sant léegi ñu jébal ko li mu liggéey. Mais xam nañ ne foofu bu ñu ko fa yóbboo léegi tamit day xaw lëndëm ci ñoom, parce que waa ñoom tamit ay juge ñoo fa teg, te juge yooyu ñoom ñoo leen ëpp xam-xam, ëpp leen jàng.
Alaaji, soxna si. Ab soxna ni moom moo ko loué appartement. Moom nag nee na ba muy ñëw ci appartement ba, ndekete ka fa njëkkoon dëkk, dal buy daanu, maanaam di bëgg daanu, moo ko fa jële woon.
Insécurité.
Ba kooku génnee, mu ut as simaam, raax, peinturaat, dugal fa soxna si.
Soxna si nag nee na ci nawet bii la xam ne appartement bi féppay senn. Amul fu des. Néeg, waañ, couloir, léppay senn.
Loolu wóor naam.
Mu taxaw ni nag moom dootul fayati location tant que borom appartement bi defarul.
Defaru ko.
Alaaj, bonjour les dégâts. Ndaw si nangu naroon na ko bett këpp dawlin. Ndaw si toj na téléphone am.
Ki moom appartement bi.
Toj na téléphone am. Toj na chaise anglaise ba. Dóor na ay doomam. Taal na appartement ba xaaja guddi. Te bu doom yi génnee, ku mu romb mu ne xët tàppit.
Te mi ngi ca kër ga ba léegi.
Ci location de.
Ndaw.
Ci location.
Police yëg na loolu am.
Chimère, ñu dem.
Eh waaye ndaw.
Ci location.
Cey.
Man de damaa dëkk ci benn kër. Léegi bu ma dëkkee ci kër gi, dal bi di wàcc, ndax ñeneen ñi sax seen dal bi wàcc na ba ñooñu tuxu. Ba ñuy wàcc nag fekkuma fa. Janvier bi laa fi dëkk si. Léegi dal bi di waaj a wàcc, may fay di fay, su ma ko nee defar.
Dafa naan yow bi ngay dëkk ci kër gi, dal bi mi ngi wàcc.
Man boobu gisuma ko woon, ndax dafa raaxoon pentiraat. Léegi ba ma ñëwee ba nawet bi commencé xelli, laa gis kii bi di ñëw. Mu ñëw, ma wax ko ko, mu ne ma waaw, dinaa ko wut ku koy defar. Boobu ba léegi defaru ko. Sama néeg ak sama lépp day senn, waañ beeg yëpp day mel ni robinet buy xelli. Léegi mu ñëw na ma fay ma. Ma ne ko man de mënuma laa fay ndax dal baa ngi wàcc. Boo ko defaree ma fay la, boo ko defarul nag duma la fay, damay génn. Mu yóbbu ma tribunal. Bañ demee tribunal, ñëw premier kii bi, après ñu renvoyé waat deuxième bi. Deuxième bi si laa dem, moom ñëwul, mu tardé. Ma yéeg si kaw laajte ne lii nan lay demee. Léegi ñu ne ma ndaw si ñëwul, il faut que ñu envoyé waat affaire bi. Après ba mu kii si lañ leen di woowaat yéen ñaar. Bu dugalaatee beneen recours si lañ leen di woowaat, mais bu la woowaat, bu dugalaatul beneen recours, da ngay toog. Boo amee feneen, boo mënee wut nga wut nga génn. Ma ne ko maa ngi wut boobu ba léegi pour génn. Ma dem yóbbul sama benn, dem Liberté 6, dem yóbbul sama benn client jën. Ba ma ñëwee, ma fekk xale yi tëdd di nelaw. Mu jël ndox bu ñu raxasee ndab, sotti ko xale yëpp ba mu tooy. Ma daw police ba, police Grand Yoff. Ba ma ñëwee, ma wax leen ko. Ba ma leen ko waxee boobu ba léegi, léegi ñu woo ko, entendre ko, mu ne waa maa ko def. Ñu ne ko ah, kon yow fii dañ la fiy téye. Mu ne bu ñu ko fi nar a téye mu rey boppam. Waa ji na ma comme léegi, comme fi dafa nekk en état, léegi demal toog si ëllëg sa. Muy samedi, ma xëy dem marché ba ñëw di togg, wane ginnaaw, teg diwlin bi di xool li samay ndugg. Mu ñëw pour yëkkati cin bi, yàlla mel ni yàllaa mën a geesul, mu geesu rek ba fay gaz bi, téye cin bi, ndax maa ko sut, maa moo ma sut, mais maa ko ëpp yaram. Ma téye cin bi. Léegi ba mu kiwee, mu génn, mu dem. Mu fekk sama téléphone mu ngi tege, mu dóor ko ci miir bi, di yàq samay matériel, samay kaasu verre, lu ko neex def. Mu yor nag, mu ngi sama benn caabi appartement, téye ko. Heure bu ko neex lay dugg ci appartement bi. Loolu doyatu ko, toj na chaise anglaise bi. Loolu jàll. Sama doom yi nag, man damay xëy dem liggéeyi, duma fa nekk. Day génneel sama doom yi paaka na dalee ni jam. Ba ko policier bi laajee, mun a waaw, il faut que ma rey ci kenn. Ma tëdd ba ay 3 heures du matin, mu taalaat appartement bi. Man nag jigéen laa, sësuma fenn. Dama bëgg ngir yàlla war a suuri na ma bàyyi bàyyi sama njaboot. Man ak moom la, te du man ak moom sax. Li tax man ak moom la, dama dëkk ci këram di fay luwaas. Këram bi baaxul, dal baa ngi wàcc. Ku ma weddi na dem ba ci këram gi Grand Yoff, à côté police bi, na dem xool kër gi nan la mel. Sonn naa torop nag ci ndaw si. Nee na ma xaalis.
Kon jigéen la.
Waaw, jigéen la. Xaalis mooy dox ci biir dëkk bi. Ma ne ko man de wax dëgg yàlla yoruma xaalis, waaye am naa yàlla. Lii wax naa ko ko. Ma ne ko am naa yàlla.
Soxna si yow, maanaam bi ngay dëkk ci kër gi, xamoo woon ne dal bi mi ngi wàcc?
Déedéet, xaw ma woon na dafa defaraat.
Kër gi ñaata chambre salon la?
Deux chambres, loolu du salon sax, ndax genre couloir la ni, ñaari néeg la rek.
Ok, ñaata ngay fay?
110 000.
Ñaata nga ko joxoon avance?
330 000.
3 mois avance nga ko.
Waaw, moom laa ko jox. Du courtier laa ko jox, du agence, moom laa ko jox, jëkkëram.
D'accord, léegi bi nga xamee ne dal bi mi ngi wàcc, nga wax ko ko, mu ne dina.
Ma wax ko ko, mu ne ma dinaa ko defar, mais boobu ba léegi defaru ko.
D'accord, dafa ndànk. Bi mu la waxee dina ko defar. Boobu maanaam commencé wul di la def dara, daf na la dina ko defar.
Avant boobu commencé na woon di ma def dara. Commencé woon si la mooy premier mois.
Ñaata weer nga fa dëkk ngeen commencé xuloo?
Man si janvier bi laa fa dëkk.
Waaw, kañ ngeen commencé xuloo?
Am na léegi 3 weer.
Bi ngeen commencé xuloo ak léegi.
Ak léegi, waaw.
Parce que da nga dul fay normal mbala lan la?
Déedéet, du ñàkk fay normal, ndax bu dee ñàkk kii dëgg la gaa yoraloon naa ko benn weer, mais loolu policier bi ñëw na ba lijjante, ma jot sama xaalis, fay ko ko lépp.
Kon instant yii nii yoraloo ko dara?
Yoralu ma ko dara, lu dul samay avance laay tëdd.
Say avance ngay tëdd pour
Laay tëdd pour génn. Maa ngi wut.
Mais appartement yu ñu may wan aw ma njëgam.
Instant yi nii tey la 20, yore nga ko 2 weer. Instant tey la 20, kon bu weer bi deewee.
Deewee mat na. Mais sama bagage yu muy yàq, di ma génneel samay doom yi paaka keroog, di ma menacer, di menacer samay njaboot. Kii bi bu Yàlla nanguwul woon keroog ba mu taalee, bu dul woon sama xale bu góor, benn xale bu góor, kon tey jii kenn waxatul man ak samay njaboot. Ndax appartement bi.
Dafa taal Appartement.
Waaw, vidéo yaa ngi nii, lu amul seede baaxul.
Léegi moom loolu muy def noonu, fan la ko teg ci bi nga ko laajee?
Ba ma ko laajee, nee na ma dëkk bi xaalis moo
Non, waxuma côté boobu, maanaam muy ñëw di yàq say bagage.
Waaw,
Lan la wax? Parce que dafa bëgg nga génn këram wala lan?
Ndax nee na waaw, lii ma dëkk foofu joxuma ko xaalis, dama koy pénaliser. Te dama ko war a jox xaalis, même ma dëkk fa kër gi di senn, dama koy kii. Ma ne ko duma ko def ndax damaa yor ay bagage, sama bagage yi di yàqu, duma ko nangu.
Kon instant bii nii yow ñàkk a fay location bi nga fay, bi nga ñàkk a fay location moom la lay indil problème.
Moom la may indil nii problème, mais du dara maag moom.
Bi ngeen demee police, avoué na que ne moom moo lay tooñ.
Avoué na ne moom mooy def loolu, bañu ci dara. Tant que rayul sama benn doom du kii. Mu ne ma lii ba ñu policier bi commissaire bi après la ñu entendre nañu suba 10 heures ñu ñëw. Si ëllëg sa ñu ñëw 10 heures, fa lañ nekk ba 5 heures, moom ñu entendre ko mu génn. May dugg, mu ne ma pareeguma si yow, lii faale ma ko, ñun ñaar ñëpp.
Loolu mu la doon wax, policier yi ñu ngi ko doon dégg?
Déedéet, ndax dugg naa ba wax ko kooku, mu ne ma ñun ñaar ñëpp lañ teg fii si biir police bi, yow ngay jooy, xëy na yow loolu yow la déranger, waaye man loolu déranger wu ma. Mu ne ma loolu déranger wu ma, yow la déranger.
Léegi moom bi mu waxee loolu, yow bi nga ko waxee policiers yi, ñoom lan lañ ci def?
Policiers yi ñëw nañu ne wooñu woo ko ba commissaire bi moom taaj nañu ñun ñaar ñëpp, mu wax, mu ne waaw, loolu moom moo ko def. Beneen kii bi ba mu ko laajee, dafa ne ko maa ko def. Ba mu ñëwee noonu ñu koy yéegal ci kaw, man may ñëw di fekk ma ñëw di clamé si ni dafa génne laat sama doom bi paaka. Maa ko jiitu ci police bi, maa ko njëkk a bind convocation, mais kenn njëkkuma entendre ci sama convocation. Moom convocation moom lañ ma entendre, te maa ko njëkk a bind convocation.
Léegi ñoom d'après bi ngeen di jógee ci police bi, moom nee na dina bàyyi. Tranquille wala?
Moom ci police bi dañ ñoo wax ku ne, commissaire bi ne ku nekk na nga bàyyi moroomam, bu kenn tooñ moroomam. Ma ne ko man de bu neexee Yàlla bañ naa ko, aw ma sax jot ndax kër ga lu ma fay yenn bëriwul.
Su tey bi daal laaj dafa compliqué, moo gën a sax compliqué bu sunu paa ba.
Ban kaaw?
Ndax waa ji ab gardien la ci benn ambassade. Waaye alaaji paa bi daal nee na, su ma juumul atum 1996 la commencé di garde ca ambassade ba. Jox nañ ko fa néeg, jox nañ ko fa ab salle de bain. Ambassadeur bu ne nag fekk na ko fa. Waaye nee na bii jeexal nii ayam neexul. Jël na ay gardien ñu koy naqaral, dugg ca douche am ba di fa def maar day taal di ko fa bàyyi. Nee na gardien yaa ngay sangoo saafara yoo xam ne kenn mënu fa noyyi. Dem nañ ba rey fa nit.
Oh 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 oh.
Ca ambassade ba. Maanaam daal ambassade ba lu ne nga fa. Moom nag daf leen porter plainte, waaye xam na ne porter plainte bi du jur jàmm.
Waaw, lu tax mu porte leen plainte?
Nee na plainte bi du jur jàmm de, loolu la xam.
Non, lu tax mu porte leen plainte?
Bakkanam a ngi ci xott. Nee nañ ko dimbali, jàppale ko te Yàlla tax. Ñu déglu première partie bi.
Ay ca.
Chimère, ñu dem.
Zik FM pour ñoom Ahmed Aïdara dimbali ma ak Mansour ak Mantoulaye ak Bougane seen patron. Voilà, léegi man ma doon xool wutu liggéey. Léegi fu ñuy toog, perong ambassade ba ñuy toog. Léegi patron bi daal di ma ne est-ce que bëgg naa liggéey? Ma ne quoi, bëgg naa liggéey. Léegi man ma dugg, après ma commencé sama liggéey. Ndekete ñoom am na ku mu ne benn sama mbokk njaago daf ma ne ñii ñoom duñ doon liggéey, duñ doon jël liggéeykat. Léegi ñoom dañ reyante ci biir. Léegi nag ñu doog a commencé di jël liggéeykat. Léegi nag da ngay def attention. Léegi nag ambassadeur si boppam daf ma ne dañ la jël liggéey, mais jël na liggéey pour kii di surveiller comme ça ci bruit ci biti. Da ngay surveiller ñun ñu nekk ci biir. Saa boo duggee bruit da ngay daw dem police. Su ko defee nga woo police, police ñëw fii. Léegi nag ak 98 ñii indi encore chauffeur seen waa dëkk, te ñoom ñoo moo reyoon kii ambassadeur. Léegi ñu arrêté, ñu jël sénégalais. 98 ñu arrêté encore sénégalais, ñu jël encore seen waa dëkk. Jabaram nekk secrétaire, jëkkëram nekk dawalkat. Jëkk-jëkk encore ñu commencé ay problème. Léegi nag man maa ko jël ba yóbbu ba journaliste ñëw dugg ci biir affaire boobu ba mu fay. Ambassadeur daal di ñëw encore, mu ne loolu day nii la, ñu supprimer loolu ba jusqu'à présent dañuy arrêté kii secrétaire nekk secrétaire, jëkkëram nekk chauffeur. Léegi nag sénégalais moo nekk kii chauffeur ak bon ak gardien. Léegi 2007 ambassadeur bi jigéen dong. Léegi mu daal di xool xool xool, mu ne non, Kii ambassadeur yi Sénégal yi nekk fii Sénégal yëpp dañuy am résidence. Moom tam di am résidence. Mu wax ak seen waa dëkk. Seen waa dëkk daa nekk waaw, utal résidence. Mu ne mu jël kër boo xam ne dafa takkaloo. Léegi nag ñu jël foofu ñetti gardien. Léegi nag comme ñoom dañu ñëw par 4 ans. Léegi nag 4 ans ñu war a génn pour si résidence bi parce que dafa seer. Ñoom seen dëkk waa amul moyen parce que ambassadeur bu bees du ñëw léegi. Léegi ñu jël fekk mu nekk 2007 ba 2011, 4 ans la. Léegi nag ñu jël bagage indi si ambassade, indaale ñetti gardien ak chauffeur ak bon. Léegi benn gardien moo ma ne da ngay def attention, ñii dañu lay xeex, ñoom baax ñu, ñoom dañu rey sa mbokk gardien. Fekk nag dañu wax benn gardien mu nekk à côté. Léegi si ñu wax ma, ma laaj gardien yi, ñu bañ ma wax. Gérant gardien yi si agence sécurité, ma woo ko mu ñëw, mu ne ko diw, dégg naa chauffeur ambassade dafa rey gardien pour cause di sàcc.
Pour lan?
Mais non, da kii dafa affaire sàcc parce que xaaju guddi.
Dafa sàcc ci kër gi.
Waaw, chauffeur ambassadeur. Waaw, man foofu la dëkk.
Ñu rey ko.
Waaw, man tam gardien. Dañu leen ne comme ñoom dañuy xeex, ñoom seen waa dëkk dañuy xeex entre ñoom. Léegi il faut ñu wut gardien boo xam ne day dëkk fii, sa néeg ak sa douche ci biir. Bu la neexee nga am jabar, il faut nga d'accord dëkk ci kër bi. Boo dëggee ñiy xeex ci biir, na ngay daw dem indi police. Moo tax ma nekk foofu.
Te ñoom dañuy xeex seen biir chaque jour.
Voilà. Léegi kii ma moo ko ak kii gérant gardien bi, mu ne ko mais diw, nii laa dëgg xaaju guddi sama mbokk mankaañ moo monté parce que moom amul mbokk yi si des séeréer ak joola. Léegi nag moo xam ne kii amul mbokk, mu xaar ba xaaju guddi mu dem jëli bidon essence di romb ko moom. Mu ne ko non non, da nga foog ne damay nelaw, nelaw ma de, gis naa la tegal. Mu ne ko non, da ngay liggéey fii, man tam damay liggéey fii, waroo ma arrêté. Mu ne ko non non, dama war naa la arrêté. Léegi mu ne ko léegi bugguma du ñu xuloo ak yow, boo jëlee bu suba mu wax ambassadeur, moom tam mu daal di teg ndek te def ko mere, mu daal di poseñe ko, booy bi daal di dee. Léegi morom yi.
Moo ko rey kon.
Ah kay, parce que dañuy abalante ñetti personne. Voilà. Léegi nag ñoom yëpp xam nañu chauffeur ambassadeur moo rey gardien chauffeur bi, kii gardien chauffeur, gardien ambassadeur. Léegi nag 2011 bi ñuy nee bagage ba pare, ambassadeur yi ñibbi. Léegi nag benn gardien, au lieu mu wax ma non non, il faut mu dem wax benn gardien à côté.
Boobu yow yëpp yaa ngi foofu noonu.
Waaw, maa ngi si ambassade. Ñii di gars yëpp ak bagage yëpp. Parce que ambassadeur bu bees du ñëw léegi, day def un an presque. Ñu ne léegi ñaar ñetti gardien yi des fois ñi nekk ku nekk ñaar ñi nekk ak man. Benn bi il faut mu toog xaar. Ñu ne ko léegi da ngay dellu Casamance nga toog xaar. Boo ambassadeur bu bees bu ñëwee dañu wutaat résidence bu bees, après ñu jël la. Te noonu la demee tam. Léegi mu woo gérant bi, nangu ma wax. Ma xaar ba un an, ma woowaat ko, nangu ma wax. Léegi ma dem, xale bu góor bi daal di ma jox numéro bi 2011 bu mu ko dëggee. Ma woo ko, du nangu jël. Ma woo ko, du nangu jël. Mooy ma léegi ma bàyyi ko tam parce que xamul kan moo koy woo. Léegi jékki-jékki encore 2012, ambassadeur bees boobu mu ñëw, mu xool, mu xool ma daal ma ne diw kaay. Mu ñëw fekk ko si bureau, daf ma yóbbante chauffeur bi. Ambassadeur mu ne dafa la soxla. Ma dem ci biir fekk ko, mu daal mu ne damaa ñëw fekk yow kese yaa nekk. Léegi nag il faut mu wut ñaari gardien ñu nekk comme résidence, mu nekk ak yow ngeen abalante ak ñoom. Léegi nag man maa jël décision lu ngeen abalante, pas gérant gardien bi. Léegi nag comme yow da ngaa dëkk fii combien d'années, léegi yow yaa feetu bëccëg, 18 heures nga wàcc, ñoom ñoo abalante guddi, repos c'est repos samedi dimanche. Léegi nag nga nekk tranquille. Mu ne bëgg nga, ma ne ko ah, bëgg naa kay. Léegi après mu daal di woo agent sécurité, mu indi ñaar nekk ci nekk ñu nekk régler problème boobu. Léegi nag ñu dogoo, ndekete benn gardien bi arrangé ko buggul, au lieu mu wax waxul. Léegi sama douche moom la ñuy dem douche, maanaam sama néeg am na douche ci biir, dem di côté, dem di saw côté. Mu wax leen ba bu ko dee dara.
Bu ñu ñëwee di dem douche, du ñu dem douche ci cabinet bi.
Waaw, dañuy caw de côté.
Ci salle de bain bi lañ koy def.
Voilà, te man maa ngi dëkk ci biir, maa ngi foofa laa.
Au lieu ñu dem douche si fi ñuy demee douche, mais du ñu ko def.
Léegi man moo ko ndekete dafa am nakar. Pourquoi ñun du ñu abalanti comme gardien lu ñuy def trois personnes? Voilà, benn quart bi mu tomb la bëccëg, benn quart bi, benn semaine bi mu tomb la guddi. Ambassadeur daa ne man ma féetu guddi, ñoom ñu féetu kii, ma féetu bëccëg, ñoom ñu féetu guddi. Pourquoi c'est pas comme ça? Au lieu mu classé kero te mu ci kanamam la. Léegi mu woo gérant ba, gérant ba nangu ma déglu, mu bàyyi leen noonu. Mu woo bureau, Jot secrétaire, ma ne ko passe ma mooy deuxième ki chef foofu. Après mënoon naa naxante ko moom ba fii ba 2 weer. Après ma jot ko benn bés, ma ne ko nii la ñu may def ci biir néeg, mais c'est pas normal. Naxante naa ak gérant ba bu ko dee nangul wax gaa yi. Léegi nag naka laay def? Mu daan ma ne da ngay bind lettre nga envoyé ma ko fii. Après ma convoqué leen, ma bind lettre police po am na ku bind foofu. Léegi nag 1000 francs mu bindal la. Ma dem après déposé ko bureau, mu convoqué ko, ñu envoyé élément pour mu remplacer ma. Mu wax conseil ambassadeur, léegi am na kuy remplacer diw, léegi ñëw am nañu fi réunion. Ñi dem, man ma wax yow ba pare ñu bañ. Ma nee leen léegi nag comme bañ nañu, léegi ñun njaago, ñun tuur la ñu xam, tuur la ñuy sàccee affaire, lañ jàppee nit kuy sàcc. Càmm ñu ngay foofu rek werante du am. Léegi am na ku ma ne da ngay dem wax tubaab yi conseil ambassadeur, am na conseil, am na ambassadeur, am na consul. Léegi ma dem wax conseil, mu daal di wàcc ak man, ma ñëw ko, ma ne ko kaay dem. Ndekete robinet boobu si suuf bu may sangu moom lay sawa ci biir ci kaw. Léegi nag dem naa ba socc ba ko mi new yi. Moo tax ma dem fekk ko si bureau, ma woo ko. Après mu wàcc ak man.
Bu mu xool ko moom, woo nga ko ba mu xool ko ba gis ko.
Voilà.
Après lu mu la wax?
Ah, dafay dugg ci biir bureau, moo bureau ne ko diw mu ngi tudd nangam. Léegi mu ne ko diw dootul liggéey fii, il faut mu génn. Diw boobu nag moom day tox yàmba. Léegi beneen gardien bu njool ba de daas paaka ba mu ñaw, mu teg ko foofu. Su ko defee saa bu ñu jàppantee mu mun na jël paaka bi utiliser. Léegi.
Bëgg la jam.
Voilà. Léegi après comme ci conseil bi dafa téléphoné bureau pour bureau changé ko, bureau changé ko, ñii ndiyaat koo xam ne dafa gën a tox yàmb sax. Gisoo, léegi ma daan signalé ko Concorde. Moom mu xaar ba guddi ba waay monté, mu xaar ba xaaju guddi mu wàcc. Jour boobu damaa jóg, dama dëgg mu waxuloo ko moom, damaa jóg. Mu ne ko mais pourquoi kii di nekkoo benn place, yow da nga mandi? Mu ne ko noo naan. Mu ne ko noo naan ma dara. Mu ne ko non, donc da ngay utiliser drogue, da ngay à partir d'aujourd'hui jeex na. Léegi nag mu daan ma ne diw kii day dem. Mu ne ko non non, day dem heure bi ay bandi.
Mu ne la boo demulee police léegi ñu rey la.
Waaw, parce que sàcc yi mel nii la ñu reyee sama mbokk ñi mankañ. Man njaagu laa. Affaire discuter yi ñàkk fayda parce que dañu lay woon.
Léegi yow li tax nga ñëw fii, da ngay alerter balaa ñu lay rey.
Waaw, pour Ahmed Aïdara, Mantoulaye, Bougane ak Chimère pour njàppale ma.
Ñu jàppale la ci lan?
Maanaam pour jéem a génn ou bien quelque chose.
Yow léegi la moo la teree démissionné yow ci ambassade bi?
Léegi Voilà, amu moyen.
bàyyi liggéey. Amoo moyen, moo tax mënagoo bàyyi ci ambassade bi.
Waaw, léegi nag moyen boobu laa bëgg Bougane daal di jàppale ma. Ñoom Ahmed Aïdara dimbale ma si seen patron Bougane pour di jàppale ma. Man yàgg naa si dégloo tis, yàgg na, yàgg na.
Parce que yaa ngi sonn ci ambassade bi, lu nekk ñu ngi la koy teg.
Waaw, parce que sécurité amatul. Léegi nag xam nga lu mu def semaine bi, dañu leen dindi kii gardien guddi yëpp, ñaari yi def leen bëccëg. Foo ko mos a gis?
Yow nga def nan?
Ah non, mo ko ñoom kii bëccëg Waaw.
bi. Guddi gi kon kenn du garder.
Voilà, te man maa nekk foofu.
Te yow yaay fanaan foofu.
Mooy maa fanaan foofu.
Kon yow obligé, da ngay obligé guddi gi doo nelaw.
Non, damay nelaw, mais bu ñu génnee comme démb 21 heures la ñëw. Léegi nag man maa koy ubbi. Waaw, léegi nag bu ñu demee invitation n'importe comment, man maa leen ubbi, il faut mu xaar leen.
Waaw, mais dafa mel ne yow guddeeg bëccëg yëpp da ngay liggéey.
Non, damay bokk ak ñoom. Ñoom dañuy toog ci garage ba, man maa nekk ci buntu bi di ubbi rek tëj, di ubbi rek tëj. Gisoo te dañuy bari va et vient, ñetti oto ñu ngi foofu. Consulat day dawal, ambassadeur day dawal ak chauffeur am, secrétaire day dawal. Ambassadeur day génn n'importe comment tem rek mu takk drapeau dem. Dafa ñëw trois fois. Macky Sall bu amee fu mu déplacé day takk drapeau dem. Yeneen ambassadeur invitation day takk drapeau dem. Ak ay Nations Unies, ay Union européenne, seen ndaje yooyu. Ñoom dañuy taxaw toog ci garage pour uniquement sécurité. Gisoo
mais léegi yow ana ñi nga xamante ne ñu ngi doon sa kii bi, sa salle de bain bi, ñooñu dàq nañ leen?
Ah.
Ñu ngi foofu ba léegi.
Ñu ngi foofu. Waaw, dañ changé ñaar ñi doon tuxu yàmba, dañuy changé ñaar.
Ok, ñu indi ñeneen ñi nga xamante ne dañuy def naka sul noonu sa biir douche bi.
Waaw, remplacé. Waaw, léegi nag finalement benn boy bu bees encore, moom mooy diw saafara. Day xasaw ku noom pas xeeñ de, non, day xasaw. Mbarek Yàlla onoon jam lu man du ma la sosal doom jàmbur. Léegi kii parce que ndimbal laa bëgg.
Saafara yi muy diwoo dafa xeeñ daal.
Trop saw kii bokkul ak saafara. Dafa mel ni comme góor jigéen, góor jigéen li muy xeeñ noonu lay xeeñ. Barek Yàlla, boo ko jegee nii si da ngay xam ne kii.
Léegi yow fi mu nekk nii da ngaa mënatul nekk ak ñoom.
Non, néeg bu duggee néeg dem romb rek kii déplacé dem douche. Même ngay tëdd nelaw da ngay yee. Ah,
Voilà, léegi yow mënatoo dund ak ñoom.
C'est ça, léegi nag.
Léegi te mënoo démissionner parce que amoo moyen.
Amoo moyen.
Wax nga ko ambassadeur bi, mais kenn mënu ko.
Non, ambassadeur daf ma ne bu fekk ne maa bàyyi ma leen di leen jox convocation, ñoo ñu dàq ma.
Ah, ambassadeur bi dafa ne nga bàyyi leen tout tranquillement. Lu ñuy def bu la ko lijjanti.
Oh, ma bañ a porter leen plainte.
Nga bañ leen a porter plainte.
C'est ça.
Ok, te yow nag da nga bëgg a continuer sa plainte bi.
Waaw, parce que woo naa commissaire, nee naa la commissaire bu ma ko expliqué ba pare, daf ma jox numéro portable am. Mu jox mu boole ma encore ak adjoint am.
Kon instant bi nii affaire bi mu ngi police.
Non, ñoom dem nañu wuyu. Ambassadeur mu ne mu nii la plainte bi, moo commissaire mu ne amul niil, sinon mu jël si leen si ambassade. Mu wax secrétaire bi, mu dem wax ambassadeur, mu ne gars yi commissaire mu ne dañu dem wuyu par la force. Convocation déjà dagg na ba pare, du dem, du dem, du niil. Kii ku ma takkee te yoonam nekku si affaire sàcc, ñëw di wolante mbokkam xeetam, moom moo rey sa mbokk boobu affaire sàcc yi kii yoo xam ne amul benn intéressant. Léegi nag moom moo ñëw di ma takkee, commissaire jox ko convocation. Léegi koo xam ne da doon daas paaka di teg pour ñuy tox yamba, jox ko convocation encore, ñu ñëw jox leen. Ñoo ñu dem benn pour benn. Policier dafa ñëw sa ba foofu daan mu ne kan moo diw, mu ne ko kii mu ngi ci biir, mu ne ko diw kaay, mu ne ko jëlal convocation parce que da ngeen bañoon, moom ñoo dañu bañoon jël convocation. Ma delluwaat police, mu wax adjoint, mu fekk ma si biir commissaire, mu ne adjoint seetal police bi mu koy boole fii, mu dem jox leen convocation. Ma ne non, ñoom dañu wàcc, bàyyi leen ba 18 heures. Après ma commencé di leen woo, ci laa woo, ci laa am ñaar numéro commissaire, ñaar commissaire ak adjoint commissaire. Ma woo adjoint, am adjoint bi mu envoyé ma waa ji, mu supporté ko scooter. Ma ne ko diw kaay jardinier, ñëw rek mu naa ne ah, mu ne ko c'est la police, jëlal convocation. Mu jël dem si ambassade, si secrétaire ambassadeur, mu ne ñu nii la ko. Mu ne ko d'accord naa, bàyyi moo commissaire, mu ne amul.
Yow kon pare woon nga pour annuler convocation bi.
Ah, mais ñoom mu ne jeex na, wax bi jeex na, problème jeex na. Ah, léegi nag il faut nga obligé parce que ñoom ay.
Léegi nag commissaire bi moom moo ne du annuler convocation.
Voilà, mais ñoom fu mu nekk wuy nañu. Mais affaire waaw.
Dem nañ uy ji ba pare.
Waaw, mais affaire xaso bi ak dindiyaat encore gardien guddi en tant que guddi teg leen bëccëg. Léegi nag man ma nekk nii. Léegi nag affaire bi du dangereux lay ñëw si man. C'est que ñoom dañu ma bëgg a def quelque chose.
Yow daal da ngaa tiit balaa ñu lay rey.
Voilà. Parce que xam nga foofu nag ambassadeur daf ma mere, dama bindal ko lettre directement. Demaat police jëppal ñi bind foofu lettre, bind ko, bind ba pare jox waa ji 2000 francs. Mu naa ne ma 1000 francs, mu ne ko jëlal parce que kontaan naa. Comme ni nga may weddi nii, may sant wax nii noonu tam noonu la bokk di ma weddi ni may weddi may weddi nii la nii la nii la, ma kontaan, ma jox ko 2000. Léegi ma dem jox ambassadeur, ma ne ambassadeur bu may liggéey fii depuis 1996 ba jusqu'à présent mosuma tombé bandi fii, mosuma tombé sàcc fii. Léegi nag diw sàcc la, diw bandi la. Léegi nag ambassadeur xam ne de kii c'est pas bon pour mbokkam. Léegi nag mu bañ a jël kii liir.
Ay ambassadeur bi mbokkam la bu bees ki.
Waaw, ay tubaab lañu.
Ok.
Léegi nag jour bi muy ñibbi laa jox ambassadeur lettre, ma ne ko bu après nga woo ko pour ma signaler ko yëpp parce que moom day doxaan mbii ndamba, mbii ndamba am na jëkkër, moom dem na mariage mbii ndamba. Léegi nag mu koy doxaan ci biir kër ak mbindaan résidence.
Beneen gardien bi mooy doxaan mbindaan bi foofu.
Ah, secrétaire pa bu mag bu magat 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 magat.
Ban secrétaire? Secrétaire ambassade bi.
Voilà, tubaab. Pa bu magat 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 ëpp na mbindaan bi, ça fait 55 ans lu mu ko magee rek.
Léegi secrétaire ambassade bi tubaab la.
Ah, nit ku ñuul.
Nit bu ñuul la.
Waaw, mi mbindaan.
Moom mooy doxaan secrétaire bi.
Waaw, secrétaire tubaab bu góor.
Waaw.
Paa bu maget.
Waaw.
Mooy doxaan mbindaan.
Ok.
Ak mbindaan résidence. Ba pare au lieu mu nëbbu ko, mu def tout ñu xam ko ci biir kër ba foofu la ma mere.
Te xam ne am na jëkkër.
Dem na mariage.
Doxaanante rek lañu yem daal.
Dem na mariage jëkkër, dem na mariage mbindaan ba.
Ma ne ndax ci doxaanante rek lañu yem. Mosoo leen a fekk mbaa ñuy def naka su dul noonu.
Mais kii ñoo toujours dañu ubbi benn bés chauffeur ambassadeur def ma ne mais de dugal ci biir nga mel ni kuy dem waañ, da ngay gis ci biir salon ambassadeur kii ñu ngi si meku foofu taate ne ku romb rek gis, ku romb rek gis. Ma ne ko non, man lakkat la, man du ma seetaan yoonu même temps cinéma, mais dem cinéma du ma seetaan film amour.
Léegi loolu yëpp ambassadeur bi xam na ko, mais jéemu ko rek.
Oh, jéemul lire lettre parce que dama ko commencé ne ko am lettre bu may commencé di liggéey fii di fi 1996 ba léegi.
Problème yi nga ma wax yëpp ambassadeur bi si boppam en personne du xam na ko.
Non, affaire nii la, convocation rek la taxaw la xam, mais affaire rey nit dugg na fi gën a reyul parce que nangul lire lettre.
Ah ok, loolu yëpp da nga ko def ci benn lettre jox ko ko, mais nangu ko lire.
Waaw, bokkul ak lettre plainte fee. Ma bindaat répété pour ambassadeur yi xam naka la, parce que ku bees la. Te kii dee ñibbi tey. Léegi nag ma ne jox ko, ma ne koy yàkkamte que ne bu may liggéey ba léegi mosuma gis kii, mosuma tombé waa seen waa dëkk nekk bandi, nekk sàcc. C'est la première fois. Moo tax comme day ñibbi, ma bindal la lettre pour ma signaler moom lu muy def. Lu muy def, c'est pas normal. Lu muy def moom la ñu ma jël liggéey teg fii.
Kooku kan la, kan la?
Moom kii ambassadeur laa doon wax noonu.
Ambassadeur dafa am beneen buy ñëw léegi.
Ah, ku bees la, ku bees la.
Ku bees ki nga bind loolu wax ko ki fay nekkoon lu mu doon def.
Waaw, te ku bés bu ma koy jox. Jour boobu la waaj di dem. C'est ça di ñibbi.
D'accord, grand, sa dernier mot la.
Voilà, léegi nag sama dernier mot mooy wax Ahmed Aïdara. Keroog bu may dëgg décès bi 2011, affaire bi ëpp ma na nakare ma bi ngay nëppal nëppal affaire bi, au lieu dem police, demuñu police. Ñoom Ahmed Aïdara, Chimère Mantulaay ñi dimbali ma ak seen chef ak seen patron Bougane pour waaw, pour mu jàppale ma rek, pour mu am tuuti lu may génn si ambassade, ma bàyyi leen tranquillement. Mais nëppal nëppal décès bi mënul nekk, c'est pas bon. Waaw, il faut mbokk mi xam ko ndekata booy bi dañu créé si place liggéey.
Yàlla aar leen. Yàlla yàlla làq leen fu yàq eggul.
Amiin.
Yàlla yàlla musal leen ci pexem noonu. Ba leen dégg jàmm, incha Allah.
Fonds d'entretien routier autonome, ñu gën ko xam ci FERA, ñaari taxawaay yu am solo yii la gàlloo.